Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara. Mbokk yi, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Di leen ñaanal it koor guñ nangu ginnaaw buñ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ak alhamdulillahi rabbil alamin, ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, te Yàlla dencal nu ko fu làq yeggut, te dimbali ñu bañ woor ko ba mu jeex tàkk, ñu bañ ci am benn gàllankoor. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Alxuraanul Karim, muy weeru Alxuraanul Karim. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci gént naat, bañ joxoon ci lenn ci ay jagleem ak ni ko mag ñi fonke woon. Tey nag ay takk-takk yi lañ leen di may ci gént ko. Takk-takk nag yooyu bokk na ci ku doon listixaar lu mel ni palaas, wala ngay listixaar lu mel ne kër, nga gént fa ay naat yu bari yu fa ne. Loolu day teg, day màndargale naataange, day màndargale it wërsëg la. Moom bu dee barab boo war a sanc bay ba nga sanc ko, bu dee palaas booy seetit baax na. Ku gént ñu wan ko ab lim ci naat, moo xam ñett wala ñeent wala benn wala yu mel noonu, loolu day tegtale sarax boo xam ne war na ko génne. Sarax nag ñaara niñ la koy wane, maanaam su fekkee da nga gént ray ko, maanaam nekk ñu wax la nga lewatal ko, wala nga gént nga yor ko noonu rek, loolu it bu boobaa sarax boo war a joxe la. Loolu ay sew-sew la ci biir. Ku gént di dàq naat, di dàq naat ba jàpp ko, loolu lu muy yootu di ko jot la. Benn moo xam wërsëg la wala leneen. Bu fekkoon na ko xam ne day tàggat, maanaam day tàggat nit tasxiir, wala ngay tàggat yu mel noonu dara, nga gént jàpp naat, bu dee nit la dana tekki koo jekku la. Bu fekkoon ne soxna la nga gént moom it ñu wan la naat, moom it soxna su am wërsëg la, soxna su naat la, màndarga mu baax a baax la, te boo ko takkee da nga yokk ba yëg ko. Bu fekkee soxna sooy ñaan la nag nga bëgg cee jot, nga gént it dàq naat ba jàpp ko, loolu dana tekki màndargam ijaaba. Ijaaba nag ñu bari dañ koy faral di ko laaj. Ijaaba daal mooy ñaan gu nangu, maanaam li nga doon wut nga am ko. Ku gént ay naat dugg sa kër, loolu wërsëg wu lay dëgmal la. Moo xam danga sangoo gàllaaj gént lu mel noonu, moo xam danga fa def, danga ko fa suul, wala sax muy sa palaasu liggéeyukaay nga gént lu mel noonu, moo xam usine la, moo xam société la ak lu mën a doon, nga gént mbooloom naat di fa dëgmal si, loolu wërsëg wu lay dëgmal la. Bu fekkee nag danga gént contraire bi, contraire mooy safaan bi, mooy diddu, gént mbooloom naat di génn sa kër di dem, loolu day gënut, du màndarga mu baax, mën a nekk ay jafe-jafe nag yooyu bëgg a dugg. Ku gént du suqi ay donqi naat, loolu wërsëg wu muy jël la ci kilifa, waaye nag jëlin wum koy jëlee du neex boroom. Gént du suqi naat. Ku gént naat woo xam ne dañ koo suqi ba mu set, loolu mën naa tekki kilifa gu ñuy folli, wala boog kilifa gu ñuy yàq alalam, rawatina nag su fekkoon ne ko doon listixaar la, listixaaral la, wala mu ngay xool say mbir bopp wala yu mel noonu, nga gént lu mel noonu nag, kooku na nga xam ne dañ ko benn dañoo yàq alalam, wala boog ñu jekk ko, wala boog ñu folli ko ci yu mel noonu. Ku gént jàpp naat mu rëccaat, daa dàq nga ko ba jàpp ko ba yàgg mu rëccaat, wala yaa ngi gént yor naat ba yàgg mu rëcc ci say loxo te jotaatoo ko, loolu luy génn ci say loxo la. Waaw, mën naa nekk loo jotoon muy génn ci sa loxo, mën naa nekkit nit koo kiiwoon muy génn ci say loxo. Loolu nag ñaare bu fekkee jigéen du ko gént diggam ak boroom këram, mën naa nekk ak tàggoo. Bu fekkee góor it da ko gént diggam ak soxnaam, nga xam ne jamono yooyu dañoo nekk ci maanaa xiiroo Mu gént naat génn ci loxoom comme naat bu jigéen yu mel noonu, loolu ku muy tàggool lay tekki. Waaye nag ñaare da nga xam ne nit moom saa yu la dikkee naat rek, xamal ne kooku boroom wërsëg la, noo ko mën a téye moo gën. Ku gént di lekk yàpp naat, loolu naqar la ñaare, moo ginaara yam, dana tekkiit feebar. Ku gént ñu teg fi barab naat wuñu saaf bam ñor, loolu moom yaakaar naa ñi sant Jàllo ak ñi sant Ndaw Kunda yi moom sopp nañ ko lool. Waaye nag loolu ci gént nag ñaare ab tàgge lay doon, ab tàgge lay doon, danga ci bàyyi sa xel. Ku gént nag di ko rendi, loolu ñaare dana tegtale sarax, dana tegtale it aajo ju faju. Nga bàyyi sa xel ni nag léeg-léeg am na turu Yàlla yoo xam ne rawaan yi dana dikke naat, waaye naat yamay dikke nag yu jéggi daye lay doon, du naat yoo xam ne ñaare am na fi, yu rëya rëy lay doon. Yooyu léeg-léeg rawaani tur Yàlla am na ci yoo xam ne noonu lay dikke, nga bàyyi sa xel yow mi nga xam ne dangay faral di liggéey tur Yàlla. Kon mbokk yi daal, yi ay takk-takk la ñu leen mayoon tey ji, te muy yu am solo yoo xam ne dana la dimbale ci boo géntatee naat nga mën ci am loo ci mën a jàpp. Kon ngay way di abonné ci chaîne baak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.